Faral faral ba dégg. Ah, li may dégg neex.
Waaw waaw.
Neex.
Waaw lool.
Ma ne ndax son bi neex. Ku doy. Allah ok. Gaa yi lu xew? Lan moo xew? Cheikh, am na lu xew. Te dama tudd, dama tiit. Xam nga nan mooy sama problème su ma ne nan lay def ba bañ a tey. Fadu la ilaha illallah. فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور نور على نور الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Sopp buur Yàlla àndal ak xale yi wax la ilaha illallah. الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. قلت لا إله إلا الله. الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. Mënoo ci dara. Dara. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shaani'aka huwal abtar. Kon kuy Mamadou.
Billahi wa innaka la ala xuluqin azim Muhammadun. الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kon du julli ci la. Allah. Mooy la ilaha illallah illallah. Ma ñëw. Déglu leen. Déglu leen, déglu leen ma. Waaye da ngeen nar a bàyyi ñi gañe. Mooy la ilaha illallah illallah. Waaw, xool leen. Yéen départ gu ma. Waaw, dafa mel ni dañu sawar tey. Mooy la ilaha illallah illallah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala ashrafil anami wa ala alihi wa sahbihi alkiram wa ala kulli man walahum waqtada Aw istanna bi sunnatihim ila yawmi nadamati. Assalaamu aleykum. Baye Ousseynou Laye, assalaamu aleykum. Maa ngi nuyoo di jël nuyu mag ñi teg ko ci sa loxo, jël itam nuyoo dëkk bépp teg ko ci sa loxo, nuyoo diine jépp teg ko ci sa loxo, nuyoo famille Maam Ibrahima bépp teg ko ci sa loxo. Tabarakallah, maa ngi nuyu ñëpp. Gaa ñi ñëw nañu, Serigne Ablaye Ousmane ñëw na ndax le capitaine Mbaye luñ ko fa andil itam andi nañu ko. Fa tabarakallah, amin. Yal na leen Yàlla fay, yal nañu Yàlla dajale itam ci njub, boole nu itam ci njub, ràbb suñuy xol ci njub, te notal nu boppam, forcé nu nu jaar ci li mu bëgg ba tere ñuy fekk xayru xalqillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gaa ñi santaat Yàlla, Cheikh, santaat Yàlla bu baax, di ñaan di ñaan sunu soppe ay Abdoulaye, sunu xarit Baye Abdoulaye, sunu yaakaar Baye Abdoulaye, sunu wéeruwaay Baye Abdoulaye, suñu lépp ci fépp ci ñëpp Baye Abdoulaye. Nu ma koy ziar. Borom ndox mi ndax mën na toog. Sunu lépp nu ngi jaar ci moom di ziar njabootu Baye Laye yëpp, rakkam yëpp, doomam yëpp, diine yëpp, di jaar ci moom it fu jullit nekk nu ngi lay jox loxo di la nuyu. Ah, Sénégal Yàlla moo def muy réewu diine wu am ay jiiñ. Benn mag daal daf ma wax, mu ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ma ñu jëkk ña, ñu jëkk ña, ñu jëkk ña, man naa am ñoo ñu gën ay mag bu jëkk, waaye mu ne ma léegi nag noo leen gëni mag fuuf. Xam nga ñu weex ñi mënuñoo dëkk ci coloniser ñu, colonisation politique, colonisation militaire, colonisation administrative, église colonisée, demaat ba ci l'islam bi, ñun ñu bëgg a doon ñu ñu colonisé. Manoo leen, maanaam dañ ñoom moom fépp la ñuy dugg fépp. Ay ñoo bañ sunu buumu njaam Yàlla dog na ko ba mu jëlee yonent bi andi. Ba mu jëlee yonent bi andi la dog sunu buumu njaam. Wala nit ku ñuul du jaamu kenn, du ci wàllu réew, du ci wàllu diine. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Ci noonu ci daal di ndokkeel ci bés bi ku gëm sama maam Abdul Xaadir Jëf.
Xaadir yëpp xanaa du sa maam Abdou Xaadir newu fi. Maa ngi ziar Xaadir yëpp di ànd ak yéen di dugg ci turum. Maa ngi koy wax benn sëtam bu ma nekkaloon dem, mu ne ma li ma jaaxal mooy ni sama maam xamee la ilaha illallah Abdou Khadir. Ma ne ko waaw, te mu ne ma nëbbu ko. Waaw, ma ne ko ndax lañu ko lambe moo tax. Xam nga Abdou Khadir wax dëgg Yàlla nag koy ko tuddee ci ëttu Yàlla, lu lay ci ëttu Yàlla ma nga toll ne ndax moom koy tey maa ngi ndokkeel njabootam ngeen di ndokkeel ku yaakaar sama maam Cheikh. Ok, xanaa soppu leen Cheikh, xanaa soppu leen Cheikh, xanaa soppu leen Cheikh. Ah, Cheikh benn bindkat dañuy waxtaan, mu ne ma lu ma li ma jaaxal, ma ne ko waaw, mu ne ma tur woo gis mu rëy, mu ne ma xoolee du génn waa bunt ba, mu ne ma boo seetloo rek gis na turu Cheikh. Mu ne ma turu Yàlla wuyu ci rek ci sama maam Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane Chérif mu mag te ubbu ko kaay ba miftaax ba max sax ba teg ba, mu ne ma danga ko cay fekk. Waaw, ma ne ko toll ndax li mu yor moo rëy te liñ ko joxit mag gaa ñi sama maam Cheikh, sama maam man Cheikh Tidiane Chérif nee na xam naa kayfiya boo xam ni Yàlla tëggale na ma ko ismullahil azam, ma xam ca lu kenn xamul, man ca itam lu kenn mënul. Nee na nag bi may dem bàyyi naa ko, dénk naa samay gars yi nañ koy joxante te buñ ko jox ñëpp. Barakallahu, maa ngi ciy jaar di ziar di ziar tijaan yëpp yëpp nag yëpp. Ah, ren nag biñ fi jógee dem Touba, gars yi gis nañ ñu ngi dem Touba. Touba li abdi muridi sadiqin lahu bi xidmati aw bi hubbi aw hadiya. Touba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya. Sëriñ Tuuba nee na sotti na.
Waaw.
Nee na sotti na. Nee na daal maa ngi wër benn kuréel. Nee na Tuuba texe ñeel na koo xam ne gis nga kuréel ba ba pare ne leen la ngeen wax dëgg la. Ci liggéeyal leen wala nga sopp leen wala nga jël ci sa poos jox leen. Ah, maa ngi ziar sama maam ju baax jooju di Serigne Touba, di ziar nag kuy murid, di ñaan Yàlla li Yàlla def ci réew mi muy mag bu baax ñoom, Yàlla na gën a sax, Yàlla na gën a teg, Yàlla gën a senge sunu pas-pas ba bu seytaan bu ñëw du man ci li ñu yor dara. Fa hunaaka duxalaa duxalaa judad lu bees tàq fi ne ñoo xam ne tariixa neexu leen, ku laal tariixa itam neexu leen, Comme que nag Yàlla def na nun nuy waa tariq te gëm ne li Yàlla digle def na ko ci tariq, nun nañu jàpp suñuy tariq yi te doon benn. Bàyyi lañ, bàyyi lañ kunte, bàyyi ŋàññante, bàyyi ŋàññaate te maandu maandu. Noonu ma nuyoo ñëpp, noonu lay nuyoo yeneen bi tëdd ci yoon. Damay wax ni su doon leneen ma wax ko neneen na mu ko wax. Bu doon wax rek ma ne maa ngi leen di nuyu ci wàllu yi ci yoon, waaye waxul yonent laa, da ne maa ngi yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mu duma wax ca ma nee na moo jógaat ci léppam, Yàlla suuf melo bi delloo si ko mu tëdd yow. Nga dellu Cambérène fekk Ibnu Mariama bi ñëppay jàng di ko xaar. Maa ngi koy wax fii ñu taxaw, dëkk bii ñu taxaw, am na góor gu fi ne wax li mu wax. Dégg nee na kuy wër yonent Yàlla Ibrahim doo ak ci man àgg na.
Waaw.
Góor ñu leen jox. Mu ne naan ndawal buur ku bañ wee ku rëy rëylu sewlu soppee ba doon dee. Ndawal buur ku bañ wee. Ndawal buur ku bañ wee ku rëy rëylu sewlu yaa nga xam jéem biir wax ndawal buur ku bañ wee ku rëy sewlu soppeek yaa ñu xam ndawal buur ku bañ wee. Maam Seydi yaay donay maa ngi Gënal nga ko sunuy baay te yaa gën sunuy
Maam.
Mu ngi noonu. Yàlla ma ko mooy buur. Man Ablaye Fall jox ma laa ilaha illallah Alxuraan ji ma dégg.
La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah.
Leen di taxaw leen bu kenn. Benn yoon waaye nag ñaan kenn ak laay.
Aywa aywa aywa. Dégg nga ñu ko naan la ilaha la ilaha kullu shay'in dégg nga ñu ko naan la ilaha
La ilaha
kullu shay'in. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وجعلهم أبناءه لآدم دما، ثم اختار منهم المسلمين وجعلهم أبناءه لإبراهيم عقيدة وروحا وتوحيدا، ولإبراهيم عليه السلام منزلة في ومنزلة في السوق، وبمنزلته في السوق كان من رفقاء محمد وصحابته وشهدائه، يعني في الثانية وكونه المهدي، كما كان رفيقا لعيسى روح الله ابن مريم ابن محمد المهدي، ومساعدا له في خلافته، وكذلك كان رفيقا ومراقبا ووزيرا للسيد ابن السيد، ألا وهو عبد الله ابن روح الله، فحرس له قصصه الربانية حتى بلغ مبلغ التبليغ، فسلم إليه الأمر بإذن ربه. Nu ngi sant Yàlla di gërëm ci seen tur bépp njaboot boo xam moo xam maas la, moo xam association nga, moo xam nekk la, moo xam parti politique la bu ñëw fii ak waxtu woo fi ñëwee li nga bëgg rek Yàlla la ko Yàlla def. Bésu maam Ibrahima bésu fajukaayu xaajo la fa tabarakallah. Moo tax ma ni dama gis ci turu ci bindu Serigne Ablaye mu ubbi ko lii ma wax. Serigne Ablaye dafa ne xalaqa Allahu al-xalq. Baay Ablaye nee na Yàlla moo bind mbindeef yi def leen ñuy doomi aadama ci deret. Nee na mu tànnaat ci ñoom Ay jullit nee na jullit ñooña la ka dagg ci Aadama ba ci Muhammadu alayhi salaam, nee na ñooñu ba leen Yàlla taalee dafa leen a def ñuy doom ci Ibrahima. Ibrahima mooy baax jullit ci pas-pas ak ci ruux ak ci tawhiid. Ñu ne Serigne Ablaye lu tax Baye Ablaye ni yonent Yàlla Ibrahim dafa am ñaari wàccuwaay, dafa nekkoon ci ñu weex ñi, waaye itam Yàlla dogalaat mu ne ci ñu ñuul ñi. Neex naa dégg na, waaye itam defe naa dégg, defe naa dégg itam, waaye nag neex naa dégg. Mu ngi aju ci dégg-dégg xam-xam yi. Sëñ Ablaye nee na bi mu nekkee nag ci ñu ñuul ñi moom Ibrahim, te la Yàlla dogale mu bokk ci compagnon mu Muhammad. Sëñ Ablaye nee na Ibrahim am na nag mu ko kañal, mu ne mooy bi moom mu nekkee maa diw feeñ fii ci réew mi ñuul ko. Nee na yonent Yàlla Ibrahim ànd nag Isa ruuhullahi kañ la, mu ne mooy bi Isa dellusee doon ci doon doom ci Muhammad, doon itam ku ñuul fii ci Sénégal gii, mu jàppale ko lool ci ak xilaafa, doonoon itam jëwrinam ci xet ci xilaafa. Mu ne noonu itam nag la maam Ibrahim doone compagnon, doon surveillant, doon jaa juy jàppale ak Sayyid Ibnu Sayyid, sang bii doomi sang bi, koy sang bi mu ne bàyyi parce que sangaa ko jur, mu ne Isa, mu ne allahu huwa Abdullahi Ibnu Ruhullah. Maam Ibrahima sàmmal ko cëram moom Ablaye, téyel ko ba mu jot nag mat taxaw wax maam Ibrahima jox ko. Defe naa lii may wax mag ñaa ngi toog gën ma kaa xam. Mag ñi nee nañu maam Ibrahima nekk ci gàmmu gii, sëñ Ablaye dafay ñëw mu toog nii bàyyi ko seen tool. Sëñ Ablaye yëngu di yëngu di yëngu ba yàgg mu jël loxoom teg ko ci sama maam Ibrahima Mbengue. Maam Ibrahima xam, maam Ibrahima xam. Ah, ñu defar ba mu jóg nañ ko defaree nag mag ñi ñoo ñu ko gën a xam, waaye daal jóg ne ximmaliku na. Xam nga lu mu wax? Borom yëf jël na yëfam, borom yëf bi jël na yàlla te ne naa la rajo laa wax am naa may dégg. Amaana lii ma jàkkaar lool muy seede dina ko teg. Bu ko rajo bi waxul nit dégg, soo fekkee la waxul nit dégg, nit gis ko, Yàlla mu may dégg ci malaakam. Suñ ma ko laajul tey dinañ ma ko laaj àllaaxira. Maanaam lu ma fi wax lu dul dëgg bu ëllëgee ma am problème. Waaye maa ngi waat ci Yàlla ni billahi la wallahi am na nag kuy bañ ko waat, waaye ku newul ci dëgg yi waat, nekkoo ci dëgg yi waat yow.
Dëgg la.
Waaye waxuma ak ñeneen ci dëgg. Moo tax sama Ibrahima ne ah ayyul fariqayni ahaqqu du leer ne jéer bu demee bay waat ci wet dem, mais waxuma la ñi gëm. Sama maam Alaaji Maalik waat na lu mu wax
تبني
mu ñëw taxawal noonu. Tallahi Dafa mel ni kii maa ko man.
Waaw waaw.
Waaw, Maodo nee na, sama maam Maodo nee na, sama maam.
Waaw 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 man na.
Wala ma ne la ma maam Maodo nee na.
Waaw waaw. Waaw, yaa ngi dëgg.
Maa ngi giñ ci giñ bi gën a kawe ci giñ yi ma naw. Ragaluma. Moom bay ragal teeñu ci sama ngiñ gi. Nee na kawe yonent bi fa mu toog ci kawe tiim ya. Nee na kii na ci lu mu yor Yàlla jomb na di ko utal keneen ku mel ni moom. Ma ñëw.
ما في الأرض والسماء.
maa fi ardi wa samaa'i kuf'un li Ahmada min al ashya'i.
Wallahi.
Yow woote jubal diine. Bàyyi lay wàkka wàcca nga. Yaa woote jubal diine. Biiru nga sax woote doole.
Laay xool ci lay yëmbal nga jox Seydi. Yéen a ko wax. Naan da ngaa tere taaru danga ko la jëlee maale ay da ngaa rafetal sa diina ba tey ma way la waaw waaw ba tey. Imaamul Mahdi.
Waaw.
Bay Laay Limaamul Mahdi. Dama ne la ay dégg benn waaye naan ñuy giñ rek, ma ne ko waaw, dañuy giñ rek. Sama maam Maodo dafa wóor ni moom du moom, mu ne maa ngi giñ giñ lu dul dox ne ku mel ni moom amul. Sama maam Cheikh Sadibou xool moomul ne maa ngi giñ giñ lu dul dox ne moom libaas ne xool li maamu ne man libaas ne giñ ñaa giñ lu dul dox ni bàyyi laay nii moo tax ñëpp yi giñ. Moo nga naan ku gëm na ki gëm Limaamu Rasuul. Ku xam bàyyi laay te xam na bi laay ne mooma
Waaw.
Billahi wallahi taala moom wa jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabaakum wa ma ja'ala alaykum fi ddini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimina min qabl wa fi hada liyakuna arrasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala annaasi fa aqimu alsalaa wa Aatu zakaat wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'ma al-mawlaa wa ni'ma an-nasiir. Demal ci suratul Hajj aaya 88. Yàlla nee na jullit ñi jihaad leen dëgg-dëgg jihaad, dëgg-dëgg jihaad mooy bii bàyyi lay andi moom sa bopp, teg ko ci li neex Yàlla, lu baax nga ne te lu baaxul nga bàyyi ko. Waaye itam day bokk ci jihaad ju mag ji jéem a tekki. Li ngeen tekki jihaad tekki, xam nga luy tekki mooy lu gaa yi man rek nga man, lu ñu mënul ci lu baax it nga man ko, ku am nga am, ku xam nga xam, ku amul nga am, ku xamul it nga xam, ku xam nga xam. Ci jihaad ju mag ji as-salaa jihaad la, génn asaka jihaad la, woor jihaad la, dem Makka jihaad la. Waa ji nee na benn waay bu xamul dara nag nee na laay li du dem Makka, ma ne ko yow yaa dul dem Makka.
Alaaji Seex a ngi toog. Ah, yonent bi ci boppam moo wax ak sunu maam nun ci leetar bu jóge mag ba ñu waxee ba ca jeextal ba shérif ba ca réew ma di ko weex laaj yonent bi ne ko alayhi salaam ndax yoon ci Yàlla Isaa ma feeñ ca Sénégal, Nabiyullah Isaa feeñ ci Sénégal, mu ne ko ndax dina agsi? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ko neexee mu ñëw agsi, bu ko neexee ba mu ñëw, ndax lu nit di ut ci Makka ak Medina moom am na ko ca xëpp way juróom, ndax man mii di way juróom ñu may ziar ci Makka ci Medina maa ngi ca yoo tëdd ca kanamam, ko su ñëwee sax na bu toogee baax heure bu ziaree jàmmalaay lu ngi ut ci Makka ak Medina am na. Lu siiw siiw mu ne ko bu ko neexee ñëw, bu ko neexee du ñëw. Xool ñuy def nag fa taawam borom jar borom yëngu bi borom bay rek ku sell ci tabaxal kër diine yëpp seeni pare.
Waaw waaw.
Ah Serigne Ablaye.
Waaw billahi. Waaw.
Jàmbaaru fàtte tëdd du jàmbaar. Koo xam ne bu fàkkee bu sonnee fàtte tëdd kay du jàmbaar. Waaye Ablaye di kon dafay fàtte du fàtte du tëdd. Du sonn moo tax du fàtte du tëdd day def rek. Kooku mooy Pape Niane bu ginnaaw.
Waaw.
Xool loo dem ba mu mat nag moom ak yi boppam mbàkk ci turu baay le porte-parole des prophètes. Gardien wu prophétie yi. Ay Serigne Ablaye Thiaw ki nga xam ne moo yor liwaawul islam def na Makka aj. Waa ji ne lu tax laayeen yi bu ñu santee fii laay bu ñu demee Makka sante leneen? Ma ne ko loolu amul. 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 Ñun suñu laay ji ci Sénégal mooy kese Makka, mooy kese Medina, ndax borom junjung yëpp a Makka moom junjung yëpp a Taif, borom junjung yëpp a Firdaws mooy
Waaw.
Suñu laay ji amuñu fuñ koy waxee fuñ koy bàyyi.
Waaw.
Moo tax ak jihaad la laayeen bu ko man demal. Xaritam ba, soppeem ba, maakam. Maa ngi gis ci sunu borom yo bind na yàggul bi ma ko gisee nii. Billahi wallahi. Mu dama jël taale bi tax ci bii def lii. Wallahi azim. Wallahi. Solo weex taal rafet lool. Waaw. Mbaxanam sëñ Ablaye dàllam.
Lu mu wax sëñ Ablaye? Sëñ Ablaye aj na ziyaar, maanaam aj na Makka, ziyaar na yonent bi. Kon Abdoulaye mii ci kër gi moo di aar. Demul Makka, wër Kaaba ga, ziyaar Rasulullah ngir ñëw rek ñu naan ko Alaaji.
Waaye darajaam من الخديم ربنا.
Oustaz Sakhir ne Alaaji gi ñuy wax, nee na sëñ Ablaye garaat yi ko Yàlla takkal ëpp na Alaaji.
Limaamu Laay sama maam.
Nee na décoration yi mu yor, boo ne Alaaji bul ne aas nekk Abdoulaye. Ba Isaa di layal yaayam Ablaye la tudd. Isaa ko jur. Bi Seydina Muhammad di ñaan ni Abdoulaye la tudd, te Abdoulaye jur Isaa mu jur. Ah, Momadou moo jur Isaa mu jur ko. Isaa ba muy layal yaayam Abdoulaye la tudd. Inni Abdoulaye atani al-kitab. Benn ba Mamadou yi ñaar Abdoulaye la tudd. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan. Bu ko takkal beneen takkal ko bu maama ku takku bàyyi doy. Ah.
Am ngay ngëneel ba yéeme na.
Jërëjëf.
Dem na ziyaar du naas.
Ma ñëw.
Xayru naas ma sooya wër ka ni ko baas xalam ba neex ngir wóolu na ngir li mu bàyyi jàmmalaay.
Maanaam bàyyi amul li mu takk ëpp na yooyu. Kon la ma doon moo ëpp yooyu.
Wallahi.
Lan lay way moment bi mu demee Medina ñuy defaraat xabru boobu, fekk ni ñu ngi defaraat xabru Rasulullah fii mu koy si. Demal sa way wa nga xool ka bi ñu defar xabru jàmmalaay, ñooy defaraat xabru Rasulullah sama te Medina. Kon gars yi ku mën a aji aji, waxuma ku bëgg a aji, ku mën a aji aji, waaye ku mën a aji aji.
Wallahi.
Huwa ijtabaakum, Yàlla moo leen tànn. Sëriñ Ablaye noo ko dégg mu ne ixtaara Allahu almuslimin waxtaara minhum taifatan, tilka taifa hiya taifatu al-imam al-mahdi alayhi salatu wassalam alladina minhum Ibrahim faxtaara بالمرتبة الهوية يعني هو. Yàlla maa ngi ci suratul Hajj ba léegi. Yàlla moo leen tànn, tànn jullit ñëpp, tànn kuréel yëpp. Yàlla moo tànnal boroomam boppam. Al-taifa at-tijaniya mënoo ci dara, moo tànnal borom ak taifa al-muridiya, tànnal boppam ak taifa al-qadiriya. Waaye kooku itam nag moo jël xayr xalqulaahi alayhi salaam def ko mu sos tariiqa ahlulaahi. Lu mag ñu wax la moom mutu wax ca mag ñëwoon Medina moo nekk loolu rek la borom wax. Wa maa jaala alaykum fi diini min harajin. Yàlla nee na diine jafewul, yaani alwasatiya wal ittizaan wa tawazun wa maarifat alxayaati wal mamaat wa dunya wal axira maa i'taai kulli waxidin minha xaqahu bila durrin.
Aw tatarrufin aw ghuluw. Al awlawiya lil husna la lil usra. Al awlawiya lil wahda la lil furqa. Al awlawiya lil taqabul la lil tanafur. Al awlawiya lil taaruf la lil tanakur. Gis nga diine ji lu yomb la. Wax naa ni Serigne Ablaye nee na diine ji cosaan laa koy tas, maanaam li bàyyi lay soxla mooy ba mu wootee weex lañu ko jox, bi mu dellu see andi wax ni mu wàcce ci moom di alxuraan ak sunna, ñu dunde ko ni mu ko waxee yam ca ba ñu ëppal ba cee dugal lu ci bokkul. Nga dem ci biir mu ne millata abikum Ibrahim. Waaw, yoon wi mu ne millatu bii yoon wi seen maam Ibrahima moo ko sos, ndax moo leen tuddi jullit ñi. Maam Ibrahima rek wax naa la ni la nee na bi may ubbi yàgg naa kaa wax te damaa fas yéene di ko wax, ndax ci la garab yi dellu cosaan yaa ngoog. Nee na kuy wër Ibrahima yónnee la Ibrahima ba ñëw ci man ak si nga Baye Ousseynou moo ko wax wala waxu ko ca tefes la ko waxee. Kuy wër yónnee Yàlla Ibrahima ba ak ci man Ibrahima rek yëg ci loxo ba ne ak si seede la xar bi limaamu xar bi moom moo ko fekki. Waaye itam nag ba maam tey jii jëkk def kéemaan ca jëba dama waxtaan ci daaw lu bari. Maam Ibrahima Mbengue moo ko seede ba pare nag seede Serigne Ablaye téye Serigne ko ba mu mat mu jox. Maam Ibrahima dafa ñëw Cambérène fekk maam Seydi di organiser ñaan seex, ñu nga ci dàq, ñu ngay jàng alxuraan, weer yaa ngay dal, ñu koy doxee dox. Maam Ibrahima ak fekk Serigne Ablaye ànd ak xale, ay xale, ay tuut tànk ca booru galas ba ñu mel ni ñuy fo. Maam Ibrahima ba nga taxaw xool xool ko ba yàgg mu ko yëngal ko ñëw nuyu maam Seydi laay Muxtaar laay sëkk nuyu ko fon loxo laay Muxtaar laay daanaka wax Seydina Isa mu ne ko laay, mu ne ko gune bii foon nii ànd ak xale kan la, mu ne ko mooy Abdoulaye sama wax de, mu ne ko ngay ñaan soxla sa borom Ablaye bi daan ñëwee ba fii. Mu ne ko bërëb bu ñuy ñaane Ablaye nekk fa te boolewuñu ko sax te ñaan ga. Maam Ibrahima ne la ñaan boobu Yàlla du ko nangu doonte Isaa Ruuhu Laay ko ci. Maam Ibrahima nekk waxaat ko maam Seydina mag ñi waa anamu ko Abdoulaye nekk, ñu wax ko mu ne leen nekk na ñëw toog ci sama wet, ñu nekk jékki-jékki coow la dafa ma sa bari coow. Mu ne sëñ Ablaye maanaam dafa yàgg déranger koo xam ne kenn gisul sa maam gën di ñu di la way ñuy julli jàmmalaay mu lay tagg xutba ba pare di la tagg, génn jàkk naan drapeau bi, génn jàkk naan drapeau Abdoulaye baa ngi ci biir yoon, te booba kenn xamul fa Ablaye ne nga juddu wax. Rajo laa yor tey la ñu ne rajo Yàlla baa ngay dégg, télé Yàlla baa ngay jël te ko effacé teg li jëntuwul li may wax, yóbbu ma kër gi ca des wala ka ca des. Ablaye Ablaye maa ngi ñu dem téyel kilifa, téyel kilifa, maa ngi dem millata abikum Ibrahim huwa samaakumul muslimin min qabl wa fi hada liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnaas. Aqimu salaa wa atu zakat wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Oustaz Saxiir def ni sabaax def ni Min shawali kaada an yasliya al arwaaxu li faqdi al-humaam li faqdi ittihami. Ay Seydina Isa xalifati al-muntazar xaadi tariqi daa'iyan lizzimaami lamma gadawna wa atayna baaba daari Seydi Isa ka xuyyaani zalaami mulaazimi dikr nazunnu xayaatahu xatta ra'ayna xabra ibnil imaami natuufu bil qabri, natuufu bil qabri, wallahi natuufu bil qabri, wa faadat dumuu'una lam tara gayra baakin fi l-aqwaami. Idan ahabbu al-mawtu fiina min al-hayaati aw fi l-hayaati iz baana maa naraahu daara al-gharaami. Wa rafa'a al-aqwaamu as-suraadiqa bayna baabi ad-daari wal-jaami'i ma'a al-huyaami hum dhaakiruuna wa kaana fiihim shaykh Ibraahiima Mbengue waa'idan bizzihaami mutadakkiru yawma xuruuji imaamina min daari al-ahzaani li daari al-kiraami bi qawlihi yawmun kahaadha al-yawmi maa zaala yakuunu muraaqaban fi al-anaam. Ah ya sayyidina Isa
روح الإمام
Maam Ibrahima ne ah Oustaz Sakhir nee na boo bëggee xam martaba Maam Ibrahima Mbengue nee na da ngay dellu c'est le 27 ci weeru koor. Oustaz nee na tey boobu suba, nee na suba googu ku nekk ci ñun defe woon nga ne sax ruux dina dem bàyyi. Lu tax? Mu ne ndax ponkal mi nu ñàkk. Kuy ponkal? Mu ne Seydina Isa xalifa ci ñi doon xaar, maanaam Mahdi mi doon xaar ñëw na ma dem, xalifa bi Isa mi doon xaar mu ngi nii ñëw na ba dem. Oustaz Sakhir ne xawati xol yi ku ñu génn sa kër wala nga jàpp nee na boo jiyee maam Seydi Fatma daa yan li diman woote wommat nit ñi ngir ñu jàpp ci nosu jub. Waaye oustaz ne la maa gadaw na wa atayna baaba daari Seydi Isa ka xujaali zalaam. Oustaz ne tëj nee na keroog nag ba ñu xëy ñëw ci buntu baabu Seydina Isa, buntu këru maam Seydi, mel ni ñu nekk ci li bi mu wax kenn gisatu. Mulaazimi dikr mulaazimi dikr mulaazimi dikr nazunnu xayaatahu. Ah oustaz ne xëy na ñu ñëw ci buntu kër maam Seydi, ñu ngay sikkar rek Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Oustaz ñu ngay doon sikkar, mu ne ñun ñëpp dañuy defe ne maam Seydi ci néeg bi toog, nee na kenn jógul ci ñun ne génn naa. Mulaazimi dikr nazunnu xayaatahu. Waaw, mu ne xataa ra'ayna xabra ibni imam. Mu ne nag jusqu'à ba ñu gisee nag xool ca penku dëkk ba, ñu gis nag ñu teg baraag ba la lu ne fa ñu ne Seydina Isa lañ ko rob. Oustaz Sakhir ne keroog nag la ñu xam ne nag toog naa dem. Mu ne nag mu ne ma gaa ñi kenn waa ji kenn du moom. Na toofu bi xabri nee na nu ngi wër xabru bi wa faadat dumoo sunuy rangoon mu ngay tuur. Nee na man ak sama morom nee na koo xool rek rangoon ñaa ngi tuur mu ngay jooy ndax kan ndax ponkal mi ñaar. Oustaz ne tey jii ñun ñëpp dee ànd ak Isa moo ñu gënaloon ñu dund. Lu tax? Mu ne bañ ko séenee mu ne ci kër gële daa dina war a faal axwaamu as-suraadiqa bayna baabi daari wal jaami Anhu ya nee na gaa ñi yëkk tànk ba baax te diggante kër gi ak jumaa ji mooy foofu préwo ba hum daakiruun ñu ngay tuddee Yàlla, kenn waxtaanul, ñu ngay sikkar, waaye sikkar ba yëpp léeg-léeg am ko toog si kàddu nag dellu ci nit ñi. Ñu ne ko Oustaz kooku kan la? Mu ne wa kaana fiihi Cheikh Ibrahima Mbaye waa'idan bi-zihar. Maam Ibrahima mu nga fa nag di waar mbooloo yi, su waaree ñii ñii ba ñu dal, mu seen meneen mbooloo dellu wax ak ñoom ba ñu dal, mu dem ci beneen mbooloo wax ak ñoom ba ñu dal, ba ñëpp ñëpp nag accepté ne maam Seydi dem. Xam nga li fàttali maa Ibrahima léegi ñii dalal nit ñi ci génnu Isaa ba bàyyi lay génnee adduna itam moo dalal nit ñi. Xam nga lu ko wax ci kër maam Seydi, mu nga naa leen waaye gars yi bu leen fàtte nag bés bi Limaamu génne àdduna. Gaa ñi bés bii bu mu rëy ci yéen, ndax bàyyi lay moo ëpp Isaa, moo ko mag, te bésam boobu defe naa moo gën a diis, moo gën a diis bii, te dañ ko dégg woon gaa ñi duñu leen te bés seeni xol, te xam ne bés bii feeg nit a ngi am, addunaa ngi am, nit ñaa ngi dund, bés bu metti bu mel nii du jaar. Xoolal Cheikh, man li ma jaaxal bi bàyyi lay génne àdduna, dafa ñëw xool mbooloo bi daal ne ah moom maam Ibrahima Mbengue nga way jiw sama gaa yu baax yi ne bi moom mu du génnee àdduna te Medina de ñii la nit ñi toog woon. Waaw, ma ne sa papa maam Ibrahima ku ko wax ku ko xam dafa ñëw di xool xool ba yàgg ca la commencé waaraate ne xalaat. Xalaat keroog ba moomu du génnee màkk ñii la nit ñi toog. Ma ne sëñ Ibrahima ko wax, ma ne ma xalaat, ma ne ma kooku moo ko mu ñëwaat nag defaat ko ci bésu maam Seydi alayhi salaatu wa salaam. Macha Allah, maam Seydi dem bàyyi ko fi moom maam Ibrahima. Maam Ibrahima bàyyi ko seen ban at la génn àdduna? 52 la waa këram wax. 52 bàyyi fi Seydina mu ñor dem. Léegi année 50, 51, 52, le 8 août 1951. Jërëjëf. Ci la maam Ibrahima Mbengue wuy ji borom. Te booba fekk na mu def fi lim ciy def, ku bëgg wert ak tariixa boo ko bëggee mu jox la. Bàyyi seen li may wax am na wala amul. Ku bëgg wert ne mu jox la ko. Kon ba ko alxuraan tuddee na mooy bàyyi jullit ñi. Mais dëgg la li may wax nag mooy la ma daan wax. Gars yi nañ jubóo. Na murit bi bëgg laayeen, laayeen di bëgg murit, murit tijaan laayeen xaadir nañu bëggante. Waaye gars ñi nekkul ci dara ñoom ñu ngay bëggante ci seen ndëng. Nun nañu bëggante ci juma. La ca Tuubaa du dañ, la ca Njaasaan du dañ, la ca Tiwaawan du dañ, lii ci yokk da yónne teg bàyyi dañ du dañ, day yokku incha Allah, day yokk, day yokk macha Allah. Defe naa daaw fàttali naa leen lii ma wax, fàttali naa ko ndax mooy élément de base lii. Gis nga mag ñi fekk xamuñu lan lañ dañuy sonn, ndax ñi leen di bëgg jël yóbbu ci leneen ci ay kawteef rek lañ leen di jaar. Kawteef nag mënul weesu lii ñu Yàlla sosuñu ko, sosuñu ko, créé wuñu ko, loolu la Yàlla def. Koy wër ci bu baax ne mu ngi Sénégal bokk, mais doy na, doy na fekk. May fàttaliku sëñ Ablaye nee na ngeen baal ma du ma wax la mu ko jox, Waaye nag dinaa wax ne am na lu ma ko jox. Nee na dafa ñëw. Góor gi nee na ma boobu am na lu ma soxla. Mu metti lool, mu metti lool lool. Nee na ma ñëw toog ak sama maam Ibrahima wax. Nee na bi may wax ak moom keroog samay rangoñ tuuru. Sëñ Ibrahima nee na keroog tuuru na ndax sëy naa ma ñoom toogagul bu baax. Sama baay dem na. Man daanaka sama génn quartier jeexagul suma yow. Am yu ma taxaw nee na ma ñëw ci maam Ibrahima ñu weet. Ah ñu weet nag nee na ñu weet ne xale yi naan ñu teg. Cheikh sëñ Ablaye nee na ma waxtaan ak moom nee na ma Ibrahima ree. Nee na maa ngi ne sama góor gi daal moo neex rek man maa ngi am sama soxla di ko wax mooy reetaan. Nee na Ibrahima ree ba yàgg. Mu ne ko Abdoulaye nee na ma ne ko laay mu ne ko tey Yàlla daal xare la. Mu ne ko lu tax maam nga wax loolu? Mu ne ko sa bàyyi de prévoiroon na bés bii. Mu ne ko ah. Mu ne ko xaaral ma ñëw. Nee na ko ci néegam génn way ndaale ba génne ko lu mel ni bataaxal. Nekk sa bàyyi waxoon ne ni su ñu demee ba mel nii lii yaa ko moom naa la ko jox. Su ñu demee ba jamono mel nii Abdoulahi lii yaa ko moom man la ko dégg naa la ko jox. Sama papa nee na mu jox ma ko. Jërëjëf nee na mu jox ma ko ma xool ko. Ah tabarakallah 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 tabarakallah. Fii tisi ayatin fii tisi ayatin fii tisi ayatin. Dégg ngeen tabarakallah comme gaa ñi mu ngi noonu mu ngi noonu. Dafay naan alhamdulilah bëgg naa leen nag ba sonn man. Ana leen ñoom ñibbi na. Ana daal gaa yëpp a ngi toog. Yaa ngi ah dafa naa nag Cheikh lu mel nii ci réew day am day nit ku ne xam ko. Am nga ñaari responsabilité ci kanamu nit ñi wax ko ak responsabilité ci kanamu Yàlla wax ko. Wa ma ala rasul illa al balagh wa qad ballaga Cheikh Abdullahi. Def na ko wax wax wax. Noonu mu ngi jaar ci ay wax itam di wax. Maa ngi ndokkeel ñëpp di ñaan ci barke Maam Ibrahim Yàlla Yàlla nangu guddi gi te yëkk bi mu gën a kawe yi fi daan ñëw yëpp. Bu ko defee nag jigéen ñi ndax yéen a ngi toog dégg ma leen de yéen a ngi toog jigéen ñi yéen a ngi toog góor ñi yéen a ngi toog góor ñi.